Daañu wan, daañu indi assemblée bu gën ba fa nekkoon. Sa yaakaar war naa tas, parce que arrêté li Pastef daan ñaawlu démb, maanaam député Siboru, li Pastef daan ñaaw démb, assemblée nekk une annexe du palais. Tey jii li ñuy def mooy yées, parce que non seulement ñoom sa non seulement Siboru ñu may dañuy jaamu Ousmane Sonko, mais nekkatuñ sax annexe du palais, mais annexe de la primature la. Loolu je crois que delloo gannaaw mënu ko weesu.
Ah, mais mun nga bañ a ànd ci seen doxalin, seen liggéey mun na la bañ a doy, waaye jàpp naa ne ay nit lu ñu mën a jëfe moom, ay golo mënuñu ko jëfe. Kon génneel loolu.
Ah, non, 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 c'est-à-dire 130.
Bul wax loolu.
130 golo ñu defoon leen yóbbu leen assemblée moo gën ci Sénégal 130 Pastef, parce que ñee dañ lekk xaalis bu bari te amuñu njëriñ. Loolu laaj jublu.
Père coowal Farba Ngom, ñu dugg lool ci dossier de justice yi, l'affaire Farba Ngom. Farba nag, barki démb ñëw na, ñu entendre ko ginnaaw 9 mois de détention, wàccee ko ci li nga xamante ni moom moo di ambulance, mu ñëw dugg, waxtaan dox ci digganteem ak laaj ak tontu dox ci digganteem ak ñi ko doon déglu. Buñ ca noppee, ay avocat am xamle nañu ni kenn entendre ko ci li nga xamante ni moom moo di wàllu détournement de deniers publics yi. Lu ni mel tamit jaaxal ñenn ñi, ñu entendre ko nag ni ki mercredi bi démb. Donc ci ba tey ci bi lépp mbir, ñu ne nag ki nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr blanchir na ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. À un moment donné ñu ne libéré nañ ko, plus tard ñu ne Farba dafa refuser porter li nga xamante ni moom moo di bracelet électronique bi, delluwaat na kaso.
D'abord maa ngi masawuwaat Farba Ngom, masawu Tahirou, Moustapha Diop ma fa des ak ñoom Dansar ak sama yeneen xarit yoo xam ne mënuma tudd seen tur. Penda, Farba daa waru woon dem kaso ba ñu di ko naan dañ la jox bracelet électronique ba muy bañ. Farba li ko yóbbu kaso mënu ko def, parce que Farba mënut a def escroquerie sur les deniers publics. Wala boog Farba mënoon def escroquerie sur les deniers publics, fee mu nekk ca Agnam, commune Agnam la ko mën a defee, mooy ca budget ba foofu. Farba loolu rek lay con rencontrer les deniers publics. Farba nag la ko yóbbu kaso, ñëpp xam nañ ko. Ousmane Sonko moo ko tëj, moo ko jàppalu, ndax moom moo dem ba Agnam ne Farba lii mooy dernière élection, bokk ci élection législative yi. Ba élection yi jàllee lañ ko jàpp, lañ ko jiiñ du lu man. Mais même tey yow war na la jaaxal, Penda Badji, mbirum deniers publics, maanaam xaalis boo xam ne mooy xaalisu état bi ñu dénk ko trésor, bu ca Farba Ngom mënee am parce que ña ko ko jox anañu? Est-ce que yow coow li muy bari bari dégg nga benn inspecteur du trésor buñ ci déglu wala benn contrôleur? Or xaalisu trésor mënta génn trésor te du ñooñ ñoo koy génne. Benn Farba amul ak marché benn état. Farba Tahirou Sarr la amal état, nee nañ complice la d'escroquerie. Waaye naka la ñuy mën a jàppe un complice bàyyi lu tur bàyyi lu tur? Or Farba moom lañ njëkk a jàpp ci Tahirou Sarr. Même audition yi Farba lañ njëkk a déglu, door a déglu Tahirou Sarr. Kon en gros Farba affaire xaalis yóbbu ko kaso, ab saay-saay bu yorum réew bëgg ko sànq moo ko yóbbu kaso. Aussi simple que ça. Leneen lu la waaye waxu dëgg, parce que Farba liñ ko jiiñ mënu koo def. Farba détourné wul un franc CFA. Farba deful benn escroquerie ci xaalis bi. Des nag mooy dama wax naan Farba dañ ko Son Ousmane Sonko daa dem ba Agnam ne danañ ko jàpp, maanaam lii mooy mujj nekk élection. Mais Tahirou Sarr même ci boppam, Tahirou Sarr benn doom yi Macky Sall mooy takk doomam. Bi ci des même jàppum Tahirou Sarr à la limite pour wutalu lay jàpp Farba la, parce que li ñu bëggoon ci Farba xëy na bu ñu ko amoon duñ jàpp Tahirou Sarr. Mais lan la avocat Tahirou Sarr wax démb? Ñoom ne nañ état bu Sénégal yore na leen 600 milliards, ñu di ko jàpp ci ay 125 milliards, ci loo xam ne sukkandikul fenn moom, parce que nag deniers publics moom mënu faa dem dugal ay ponk ñu def ko ci sac, génne ko réew mi, génne ko trésor. Autrement dit, leneen lu la waaye wax lu dul Farba ay nguur gu saay-saay ak magistrat yu leen di tërbiwu moo ko yóbbu kaso, moo ko fa téye.
Wàllu rétrocommission yooyu ñu doon wax, Farba nag nee na moom amul dara lu mus a dox ci lu nu mel ci diggante bi ak ki nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr, si ce n'est des transactions foncières. Lu nu mel tamit Tahirou moom nga xamante ni moom lañ njëkk déglu, moom it lu nu mel la wax, nee na moom musul soxla verser ay rétrocommission ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom dans le cadre de ses relations d'affaires avec les.
Rétrocommission dañ ko ban loi moo ko tere Sénégal? D'abord benn loi terewul rétrocommission. Yow man su ma nekkoon ministre nga boole ma benn waay mu gagné marché, mu lam lay jox.
Bu la neex nga jox ci keneen. Rétrocommission, kan moo ko tere Sénégal?
Waaye moom sax neen lu ni mel mosul dox seen.
Non, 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 même bu ci xam nga man pen du ma waxee noonu. Man lépp loo xam ne dafay am ci état, la may jëkk xool mooy lan la ci yoon wax. Fekkente ne yoon daa am loi boo xam ne day tere rétrocommission, boo amee marché jox ci nit, fekkente ne loi daf ko tere corruption, su boobaa man bu ko loi tere, ma ne kon li mu def baaxul. May rétrocommission, gisuma loi bu ko tere. Benn bi ci mbirum Tahirou Sarr ba léegi. Lu tax Ousmane Sonko war a mën a mere Tahirou Sarr? Tudd naa léegi doomu Macky Sall yi nga xam ne daa takk doomam. Mais affaire le titre foncier 1451 Sofico bi Ousmane Sonko doon négocier ak ñi moom terrain bi, bañ waroon ko fay 12 %, nga xam ne bu xaalis bi sotti woon, 94 milliards bu génnoon, dana ci am 12 milliards moom Ousmane Sonko. Te boobaa Sénégal yi du yëg ni 94 milliards fay nañ ko. Xaalis boobu bii nga xam ne Ousmane Sonko ñàkk na ko, bokk na ci li ko ko xañ so Tahirou Sarr mu yoral ko dans. Kon autrement dit, moom Ousmane Sonko mooy régler des comptes, waaye ñi Farba Ngom, Tahirou Sarr, kenn jàpp leen ci mbirum reddition des comptes, maanaam leeral alalu réew mi ni ñu ko yore woon. Autrement dit, Farba kenn waru ko woon a jàpp bañ di ko wax. Bi des mooy Farba am na fa 9 mois. Or li yoon wax mooy bu fekkente ne affaire u délit la, bu ñu la jàppee, boo amee 6 mois ci kaso bi, dañ laa war a bàyyi nga génn. Toog na 9 mois ñu door ko génn. Loolu c'est du kidnapping. Rawatina ci pend fàttewu ko, ay médecins assermentés, ay médecins yoo xam ne université la ñu génne, ñoom ñoo yëkkati seen, ñoom ñoo wax ne Farba Ngom waratu la fanaan kaso. Néew ñu warata fanaan Rëbës, dañ ne daa warata fanaan kaso ndax dafa yor, am na benn jàngoro bu ñu tudd l'apnée du sommeil, maanaam mën ngaa nekk ci biir nelaw, mën nga cee doxee sa ru taxaw, maanaam nga xëj faatu. Ñu ne waratu la nekk kaso, ñu génne ko yóbbu ko fi ñu tuddee pavillon spécial. Pavillon spécial kaso la, waaye du kër docteur, parce que fa mu nekk du kër docteur ba fa nekkoon, dañ ko tëj. Ab médecin nekku fa, kenn ñëw fa, infirmier ne bu ab ambulance daal fa nekk, boo bu ku crise ñu jël yóbbu hôpital principal. Kon ñoom dañoo changé.
Kon ku soxla ay soins foofu moom nooy def?
Ba yóbbu hôpital principal, amul ku lay jox.
Mais doo mën a am soin dans les
Déedéet, dañ lay jël dugal ci ambulance bi yóbbu la principal, parce que la daal te fonctionné. Kon fañ ko yóbbu ab kaso la, c'est-à-dire médecin yu assermenté ñoo ne wërta nekk ci kaso. Loolu di bokk ci faute boo xam ne les autorités judiciaires commettre nañ ko encore sur le cas Farba Ngom.
Pavillon spécial, dañ leen tëj ci biir wala dañ leen di bàyyi noonu ñu toog?
Bon, je ne sais pas, parce que dañ ko xam nga dañ ko toj, dafa newoon ci biir hôpital principal la nekkoon, ci benn koñ. Mais maintenant, puisque toj nañ principal di ko tabaxaat, mais nekkatul kaso, maanaam annexe Rebeuss la, wala annexe camp pénal, wala annexe ñoom tuddati beneen kaso, parce que nag ñii wopp ci kaso yi Ndakaaru yi, ku ci wopp foofu lañ lay yóbbu.
Ñaata par nit par chambre?
Non, dem loolu moom mënu ma la cee tontu, xaw ma ci lu bari encore une fois.
Ah, ak ni nga mënee gëstu bi nga nekk Rebeuss, gëstu woo loolu?
Non, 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 c'est pas c'est principal.
Information la woon nag, père yow tam nag.
Pavillon spécial ba Non, pavillon spécial dem naa fa sax avant may dem Rebeuss, dem naa fa bu yàgg, seeti woon naa fa ay nit. Mais encore une fois, li ma sa retenir, c'est pas ça le débat. Le débat mooy docteur daf ne Farba waratul nekk ci kaso, ñu génne ko Rebeuss yóbbu ko ci kaso.
Bàyyi di orienté débat bi, débat bi man maa koy orienté.
Ah déet, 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 yow kay li ngay sañ leen dong nga sañ moom poser question. Maintenant, l'orientation de ma réponse moom benn, c'est ma liberté d'expression. Maintenant bu fekkee nag da ngaa bëgg a def dictature fii ci Sénégal, c'est da nga koy wax, da ngay wax loolu moom benn du sotti. Dictature moom, man du ma nit kuy dund dictature, parce que man dama li ma gëm ne mooy li Yàlla lim li gën ci lim jox nit mooy liberté. Tey nag dama jàpp ne maanaam liberté moom, nit ku ko am rek ba noppi, mucc nga ci yu baree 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 bare. Moo tax mu mat a sàmm. Bu ñu sàmmee liberté rek, li lépp liberté na ko sàmmal boppam.
D'accord. En tout cas, ay avocat am déposé na ñaari demande de liberté provisoire pour Farba Ngom. Mais Farba tamit, ni mu bañee porter li nga xamante ni moom moo di bracelet bi, am na ñu jàpp ni waroon na ko porter, génn ci biti, mun a gën a wéyal li nga xamante ni moo di combat am, vu que ni état de santé may ko tey jii.
Man de li may ñaan Yàlla, bu Yàlla ci yëfu caaxaan yi, Yàlla bu ma jéemee kaso, Yàlla bu ñu ma jéem a taggal bracelet électronique buy génn di ko yàq, parce que yëfu caaxaan yi nañ ko bàyyi. Farba Ngom daa waratul nekk kaso bañ di ko takkal bracelet. C'est un otage politique. Maanaam la Ousmane Sonko waxoon ne dinaa effacer ay adversaire am. Li ma jàpp mooy am na ci magistrat yoo xam ne bëgg nañoo nekk éponge Ousmane Sonko bi muy effacer ay adversaire am. Loolu nag Sénégal yi ñoo ko war a nangu. On ne peut pas accepter bàyyi ay magistrats ñuy foyer liberté des Sénégalais pour faire plaisir à un petit dictateur. Parce que nag li may wax mooy, gis nga, Penda.
Oui.
Gis nga 15 000 prisons yi nekk ci biir prison Sénégal yépp, kenn waratu ci woon a fanaan kaso tant que saay-saay yu Pastef yi ñu ngi dox ci mbedd bi seen soxla. Parce que nag li saay-saay yu Pastef yi def diggante 2021 ak 2023 matul, maanaam li ñeneen ñi def matul asaka li waa Pastef yi def. Kon ñooñu bu amee ñu war a dem kaso ci réew mi, waa Pastef la, mais du Farba Ngom, du Moustapha Diop, du Mansour Faye, du Sophie Gladima, du Lat Diop ak ñeneen ñoo xam ne dama leen di bañ a tudd. Encore une fois, Farba Ngom waru woon dem kaso bañ di ko jox naan dañ lay jox bracelet électronique. Ce que je souhaite mooy nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Farba bu bëggoon a daw, duñ police judiciaire financière duñ ko teg loxo, parce que biñ koy convoqué boobu ma nga añaam. Su bëggoon daw, day def ne Ousmane Sonko toog añaam, ay bokkam ñëw wër ko ne bu ngeen ko laale suñu bakkan ñu jaay leen ko. Su bëggoon daw, day dem jéggi frontière bi, dem Mauritanie, génn dem fu ko neex. Farba as gor la, du daw. Bu doon daw, duñ ko teg loxo. Farba buñ ko bàyyee mu dem faju, bu wéree, buñ ko soxlaa daañ ko woote waat. Et puis nag maintenant li am solo mooy gis nga jëm ci sa gàcce te bañ caa dellu, bañ caa reculer, loolu dof moo koy def. Gis nga mbirum Farba Ngom, ñoom Tahirou Sarr, Mansour Faye, Sophie Gladima ak ñoom Moustapha Diop ak ñoom Lat, gàcce rek la ci nguur gi di jële. Maanaam nag pour nga comprendre pourquoi ñuy jàpp ñi ñëpp, c'est que Ousmane Sonko 2000 pendant 10 ans li mu doon wax sénégalais mooy sénégalais bu ñàkk, sénégalais bu amutum xëy, sénégalais bu accidenté, sénégalais bu mënta faju te wopp la ko teg mooy nguur gi fi nekkoon, mooy Macky Sall ak waa këram ñoo sàcc alalu réew mi, moo tax nga ñàkk. Mu ne leen nag su ma faloo danaa jàpp ñi sàcc, danaa nangu lañ sàcc jox leen ko. Néew ma du jàpp de, waaye benn dërëm du ko. Et ça, je le dis et je le répète aux Sénégalais, un ministre ne peut pas détourner de deniers publics. Ku leen ko gëmloo, gëm na leen lu wax, gëm na leen lu dëgg. Niñ tëgg alalu réew mi, ñi mën a détourner deniers publics, ministre bokku ci. Parce que ministre du moom mooy jël xaalis di ko joxe.
D'accord, ba tey dañuy taxaw ci l'actualité judiciaire. Soya Diagne moom également am na li nga xamante ni moom moo di liberté.
Ñaanal nañ ko ko.
Dañ ko war a takkal bracelet, waaye nee nañ ñi ngi xaarandi fii ak 6 jours xool li nga xamante ni waa parquet lu mu ci war a taxawaay ci parquet
parce que le procureur waaw. Xëy na peut-être da nga maa ñeme te ragal waa Pastef rek moo tax ñi ma wax sa xalaat. Waa xam nga ne fa Soya Diagne, mais c'est un otage, c'est parce que man biñ ko woo, dama ko woo ne ko: mais lan moo xew? Mais expliqué ma, dugg page Facebook am, gis ya mi wax. Mais sëñ bi loolu non seulement kenn waru ci jàpp kenn, mais bu ñu amee ku ñu war a jàpp, Akhenaton la ñu war a jàpp.
Mu def Akhenaton?
Parce que Akhenaton lépp ci moom la déparé. Ak beneen waay boo xam ne def na benn audio ci TikTok, wax ne El Malick Ndiaye dafa am gone gu jigéen gu dëkk Rwanda gu mu seqal, mu demoon ci Ousmane Sonko di ko wax pour mu maanaam mu jàppale ko. Ne waa jooju ne bi ko El Malick Ndiaye waxee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko weejee ko ci Akhenaton. Akhenaton di bind di wax yu mel noonu, di ay jigéenu taaru nu mu tuddati waa Rwanda. Xam nga lan la ko ci Soya Diagne tegal? Li ngay wax bu mu jib, bu siwee ñu jàpp la. Loolu war nañu jàpp nit. Mais attends, il faut qu'il arrête. C'est-à-dire qu'il faut que certains procureurs là arrêtent ce sketch lamentable qu'ils sont en train de jouer.
Mais père, da nga fàtte ni man ci plateau bi teg ñoom fi may wax sama xalaat, dañ ma fi teg.
Ah, loolu wax naa la ko sànq, ne la bul wax sa xalaat. Boo tax man la garaawut, bu la neexee nga bañ a wax xalaat.
Pour may poser.
Mais boo compté da ngaa bañ a wax sa xalaat yëpp rek, du nekk sama problème. Man su ma waxee léeg-léeg nga wax sa xalaat, waaye lu xaw a jege nguur Pastef am da ngaa def bañ ñu def la mandat de dépôt. Non, non, ah, man da ngaa jàpp nag parce que ñoom
Kon de mandat de dépôt yomb, ndax gëm naa ne jàpp naa ne waxaguma fi tax.
Non, gis nga Soya Diagne moom kaam moom, Penda, c'est un cas extraordinaire. Man Soya dafa tax ma fàtte sama cas, fàtte cas Badara Gadiaga ak ñoom Abdou Nguer. Mais c'est à la limite ridicule. C'est-à-dire Soya ci boppam ne revient pas sur ce qui lui est arrivé. Yow nit ki wax na dara, nga ne ko li ngay wax bu mu jib, bu jibee daañu la sànq, ñu jàpp ko. Waaye nag xam nga wolof yaa danaan ko aj day bañ ko teen, xëy na dañ doon bañ wax ji sooy. Mais encore une fois, vraiment, c'est pitoyable ce qui est arrivé à ce qu'ils ont fait à Soya Diagne.
D'accord.
Vraiment naanaa yow bu la neexee nag man nga maa yëpp te ragal gars yi, may naa la ko parce que man du ma la def mandat dépôt ndax awma doole ci.
Waaw, moo tax nag man tamit ma fàttali la ni la plateau bi toog ma fi pour joxe sama xalaat.
Moo gën ci yow.
Amaana su ma doon joxe sama xalaat, mandat de dépôt dina yomb.
Waaye laaj ak tontu rek laa fi nekkee. Du dëgg.
Mais waxal sa xalaat rek, bu ñu la yóbbu mandat de dépôt, oui, pas problème. Waalo waalo nag, sëñ bi, yow sa fa nga cosaanoo, ñoom ñoo taaloon seenum ne ngir bañ gàcca.
Teg maa ñaanal jàmm.
Dama ne ndeer foofu la jigéen ñi taale seen bopp ngir bañ dem, ngir bañ gàccal. Foofa nga cosaanoo, yow waroo ragal dee.
Waaw, mani.
Waroo ragal mandat de dépôt, waroo ragal dee.
Mani, instant bi da ngay ruube te Sénégalais xamuñu ne, mais man xam naa la, man a yow on se connaît. Booy def sa yi duma la, boo def sa yi duma la faale, amul problème. Mais père.
Waaw, ma fille.
Ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di campagne arachidière bi, baykat yi ñi produit seen gerte ba pare, ñoom nee nañu maanaam gunge bi ci état bi leen état waroon gunge, dañ koy dégg mais gisaguñ ko. Ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Dione, di secrétaire général bu AFP, moom nee na campagne agricole bi ubbi na naam depuis lundi, soit 5 jours, mais les gens du Saloum n'ont pas vu un seul acheteur de l'arachide. Ja produit nañ seen gerte waaye gisaguñ kenn ku taxaw jënd ko. Nee na donc avoir des récoltes records et pouvoir les commercialiser au prix que l'État a fixé, il y a un fossé. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui l'État n'a pas encore bouclé les financements de la campagne.
Effectivement, déglu naa mbay, déglu naa aussi béykat yi li ñu wax. Bon, si mooy affaire mbay moo xam naa ci lu bari.
Béykat yi béggaguñ de.
Ah, dañu yéex a bég de. Xam nga Penda, man li ma gëm mooy béykat yi dañ leen a war a feral. Penda, béykatu gerte yi rawatina dañ leen a war a feral. Penda, lu tax ñuy fixer prix gerte te bàyyi fa prix mango ak prix pomme de terre ak prix soble? Lu tax? Pourquoi ñu jàpp ne prix béykat yi, béykatu gerte bi moom daa war a doon liir boo xam ne état moo koy wax tegal fii sa tànk, xoolal fii? Loolu moo war a dakk. Parce que man li ma gëm mooy depuis que chinois yi intéressé wu ci gerte ak Sénégal, li ma jàpp ne moom la Sénégal war a góorgóorloo mooy fexe ba béykatu Sénégal yi mën a bay 5 millions de tonnes d'arachide, parce que Chine, lu Sénégal bay rek Chine mën na ko jënd. Waaye jékki-jékki seeni yaa koo xam ne ba muy ruuj tàgguwu la, lu ne mu daj ko ci toolam, bay ba mu ay ñetti nit dajaloo, ñu ne leen nangam ngeen koy jaayee. Ça, c'est inacceptable. Loolu nag li nga xam ne man moom laa ci gën a jàngal mooy diggante daaw ak ren moom baykatu gerte Sénégal moom nguur gi defal leen lu leen jëme kanam. Loolu nag du dana fi yéex a jógee, parce que baykat yi dañ leen war a feral, maanaam ñun ñu moom si mu nekk ay entrepreneur. Su ñuy dem banque di contracté, ñu def ko seen tur. Su ñuy jaay bu ñoom ñu fixé seen prix, parce que baykat bi nga xam ne moom gerte moo war a fixé prix, état waru ko fixé le prix, parce que loolu moo nekk ci la loi sur la concurrence et le commerce. Kiy jaay mooy fixé prix, soo bëggee jënd, boo bëggul nga bàyyi. Loolu mooy règle commerce bi nga xam ne moo am Sénégal depuis la libéralisation. Encore une fois, effectivement, baykat yi fii ne seen bët xonq na, waaye nag gouvernement bi da leen a talut, ndax jamono yi Sénégal yi seen bët di xonq, gouvernement bi ma ngay def ay terra meeting, ma ngay def ay rendre hommage ay wuyu, tuddee leen martyr. Premier ministre ne daa soxla 1 million de militants. Autrement dit, ittey Sénégal daa nekkul waa ittey Sénégal. Loolu nag ku mu bett ku ne da la war a, c'est que yow da nga naïf.
1 million de militants boobu.
Xaar magale, xaar magale, xaar magale. Depuis ku mas a suivre Ousmane Sonko, waxalut baykat bi gerteem prix ba baaxut, waxalut sàmmkat bi, waxalut nappkat bi, waxalut industriel bi, waxalut commerçant bi. Politique bopp, politique boppam kese lay wax. Fu mu toll naan candidat la, damay nekk candidat, mel ne candidat Ousmane Sonko day yokk PIB bu Sénégal. Autrement dit, le monde agricole arachidier, li ñu war a jël seeni responsabilité mooy état bàyyi leen seen bopp, te nag bañ leen di jox ay prix ak naan leen xool leen fii, parce que nag fer jot na ci ñoom. Depuis 65 ans d'indépendance, ñiy bay gerte dañoo war a am indépendance ni ko kii nappee jën amee. Bu ñëwee ci tefes gi mooy fixé bopp, mooy fixé jënam. Sàmmkat bi mooy fixé lan lay jaay aw nagam alam xaram wala bëyam wala ganaaram. Baykat yi ñoom seen bopp ñoo war a fixé seen bopp seen prix. Mais ñun leen, parce que boo gisee prix bi ñuy fixé, c'est en fonction de la Sonacos. Mais sëñ bi, bu Sonacos mënul jënd baykat yi li ñu am ci gerte. Bi nga xaar màggal rek, man li ma gëm mooy baykat li ñu war a exiger mooy que la Sonacos soit privatisée et que les ñiy bay gerte nekk les actionnaires principaux. Su ko defee boobaa danañ gën a am doole pour mën a gën a liggéey ni ñu ko bëggee.
D'accord. Politique boobu ngay wax léegi nii nag, ku mel ni Tahirou Sarr.